مع الأبرار حين أسير وزن الرداء أني هناك أسير مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليم ما أروم يسير شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala Ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen jataay bi di Mboorum Borom Tuuba, dellusiwaat ngeen, dellusiwaat nañ ngir àndaat ak yéen fii ci Daaray Kaamil TV ngir war a leeral lenn ci jaar-jaar yi nga xam ne mooy jaar-jaari sëriñ bi, di ko tibbee ci téereb sëriñ Seex moom sëriñ Muntaxa bi mu tuddee As-Siraajul Munir ala sirati Xadimil Basir. Mel na ne jataay bi jàll mi ngi doon leeral yenn melokaan ak yenn jikko yi nga xam ne moo nekkoon ci sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Tey jii nag su ko defee dafay ñëw rek ngir leeral wàccuwaayu xam-xam ci sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi nee na si Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu nekkoon na di ku bëgg xam-xam lool, doonoon koo xam ne ku amoon ak farlu ci di sàkku xam-xam diirub bi mu doonee ndaw te nangu cee sonn lool. Waajuram di Maam Mor Anta Sali doonoon koo xam ne ku amoon ak kóolute ci sëriñ bi la, waaye bëggoon sëriñ bi lool ngir li mu xam ci moom, ci nekk gim nekk di nit ku Yàlla, ay waxam, ay jëfam, jubluwaayam yépp jëm ci suñ boroom. Waaye waajuram Maam Mor Anta Sali bëggoon ko lool ngir xër gi nga xam ne sëriñ bi xeroon na ko ci xam-xam ak diine ak fiq bu wér a wér ak xam gu yaatu ak teggin yu ñu gërëm ak jikko yu tedd yoo xam ne nekkoon na ci moom ak mbañum rus. Loolu taxoon na Maam Mor Anta Sali ci njëlbeen mu daan jël sëriñ bi di ko jàngale loo ci biir daaraam, waaye daan ko binduloo yenn ci ay leetar yoo xam ne daan na ko jëme ci yenn ci buur yi ak ñim daan jëflanteel. Waaye sax daan na ko faral di tontuloo yenn ci ay laaj yu baree bari yoo xam ne daan na ko dikkal moom Maam Mor Anta Sali. Ci noonu nag la ngëmuk sëriñ bi feeñ, muy ngëm gu dëgg lool, waaye ci noonu la feeñee xalaat bu jub kocc bi nga xam ne moom la ko suñ borom defal moom sëñ Tuubaa. Ci la feeñeet doxin wu leer naññi wi nga xam ne daan na ci teg tànkam, daan ci jaar te mu yéeme lool. Waaye ci la feeñee tamit ak farloom moom si Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, ak nekk gi mu nekk nit koo xam ne nit ku dëggu ci wax dëgg, nga ne buy wax dëgg du am lenn loo xam ne dana ko ci sóoraale wala mu koy nooyal, wax joo xam ne du am benn lënt. Ci jikko yooyu ak melokaan yooyu nga xam ne moo nekk ci Sëriñ Tuubaa nag tax na mbooleem bët yépp ubbiku di dëgmal di jëm ci moom ak di ko jéem a gëstu. Ñi nga xam ne ñoom la doon sàmm, ñi yilifoon, ñoom ñépp ñu bëgg ko mbëggeel gu tar lool. Bari na ñoo xam ne daan nañ jàng xam-xam, daan nañ dëgmal di ñëw ci moom ngir jàngee ci moom, te jamono jooju sax Maam Moor moo leen daan wax ñu dem di jàngee ci Sëñ Tuubaa. Ginnaaw bi nga xamee ne amoon nañ ci ndigalu Maam Moor, dem nañ ba mujj ñoom ci seen jëmi bopp ñoo daan tàmm sëriñ bi di leen jàngalal boppam ci téere xam-xam yooyu. Sëriñ bi nekkoon koo xam ne daan na dimbale waajuram Maam Mor Anta Sali ci di jàngale ak di bind ak di saytu mbiri diine yi nga xam ne moom la Maam Mor waroon a saytu, ak mbir yi nga xam dafa aju ci wàllu social muy nekkin. Ñoom ñooñu nga xam ne nag ñoo nekkoon ci daaray Maam Mor Anta Sali di ay ndonga, daan nañ fa jàng ay xeeti xam-xam yu wuute lool, lu mel ne xam-xam yi nga xam daa jëm ci téereb Yàlla bi di Alquranul Karim, ak xam-xam yi nga xam dafa jëm ci xadis yonte bi alayhi salaatu wasalaam, ak xam-xam yi nga xam dafa jëm ci fiq muy julleek woor ak aj Màkka, ak keno yi nga xam ne moo koy téye muy usulul fiq. Daan nañ fa jàng tamit li ñuy wax tasawuf muy soufisme. Daan nañ fa jàng lu jëm ci wàllum jikko, daan nañ fa jàng lu jëm ci wàllum teggin.
Waaye daan nañ fa jàng lu jëm ci wàllum calcul, daan fa jàng lu jëm ci wàllum astronomie, daan fa jàng lu jëm ci wàllu mantiq, daan fa jàng lu jëm ci langue arabe ak xeeti xam-xam yi nga xam ne moo koy mën a dëgëral, lu mel ne naxwu muy grammaire ak sarfu, conjugation ak balaaxa, la rhétorique ak arut muy poésie, muy xeeti way ak lu ci aju. Daan fa jàng tamit xam-xam bi nga xam ne mooy imla, lu jëm ci baati arab yi nan lañ ko war a bindeek ak la caaju. Daan fa jàng tamit li nga xam ne mooy littérature. Kon ay xeeti xam-xam yu baree bari la yoo xam ne daan nañ ko jàng ci biir daaray Sëriñ Maam Mor Anta Sali. Seex Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu, Yàlla mayoon ko lool mu teel a tàmbali di taalif ay téere, te booba ay atam taxagut sax mu doon mag lool. Ci la wayee téereem bi nga xam ne mooy Mulayyinu Sudur, mu jëm ci wàllum soufisme. Ci la wayee tamit téereem bi nga xam ne mooy Aljawharu Nafis, mu jëm ci wàllu fiq. Ci la wayee téereem bi nga xam ne mooy Mawaahibal Quddus, mu jëm ci wàllu tawxid, ak yeneen téere yu bokkut ak téere yi nga xam ne jot nañ koo tudd. Waaye Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu doonoon koo xam ne da doon bind ngir yeesal diiney lislaam, waaye doonoon koo xam ne da doon bind ngir jàpp ndal xam-xam, waaye doonoon koo xam ne da doon bind ngir laabire doomu aadama yi. Kon nga xam ne jubluwaay yi ko taxoon doon bind ay téere, muy téere xam-xam ak ay xasaayit, day dugg ci rek yeesalaat diiney lislaam ak yombalaat xam-xam ak laabire waat mboole mbindeef yépp. Loolu tax na mu waxoon ne: yabuthu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti is rasmuhu afa. Nee na sama xalima dafay yeesal xam-xami diine yi, muy yoon wi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon. Ay bindam dafa ñëw ngir yeesalaat yoon woowu. Waaye moo ne ay mbindam moom Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafay jageel xam-xam yi nga xam ne daa sori woon ci nit ñi ba mënuñu ca woon a jote. Waaye nee na tamit li tax muy bind mooy laabire mbooleem doomu aadama yi ngir jëmmi Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon daal ci bind bii nii gis nañ ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ku Yàlla suñu borom subhanahu wa taala defoon mu bëgg xam-xam lool, doon ca sonn bi mu doonee ndaw. Loolu nag taxoon na waajuram teel koo wóolu, di ko digal muy jàngale ci biir daaraam, di ko tontuloo yenn laaj yi nga xam ne moom lañ daan jëmale ci moom, di ko binduloo ay leetar yoo xam ne daanaka daan na jëm ci buur gi ak yenn ci mag ñim jamonoon teel. Waaye mu daan jàppale waajuram ci côté yu baree baree bari. Daara jooju nag di daaray Maam Mor Anta Sali doonoon daara joo xam ne mbooleem xeeti xam-xam yi nga xam ne moo siiw ci jamono, maneef naa ne yu ci baree bari daan nañ ko jàng foofa. Waaye sëriñ beet doon koo xam ne teel naa tàmbali di taalif ay téere, ay xam-xam yoo xam ne da ko daan way ci xeeti fànn yu baree bari, ngir jublu ci rek mën a laabire nit ñi ak yombal xam-xam ak mën leen a teg ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu jub. Kon ñoo ngi leen di dikk beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أسير مع الأبرار حين أسير، وظن العدا أني هناك أسير. أسير مع الأبرار حين أسير، وظن العدا أني هناك أسير. مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير. يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.